Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 5 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 fan ci weeru juin ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne lu toll ne pepp poobar ci ngëm Yàlla mi ngi ci xolam, du tàbbi sawara. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yadxulu nnaara axadun fi qalbihi misqaalu xabbati xardalin min iman. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, 5 waxtu yu tegal 27 simili. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 30 simili ak 6. Takkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 8. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, 6 waxtu yu tegal 42, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.